Maaleykum wa rahmatullah, les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Waaw, ñëpp nag analysé nañ sortie le président Ousmane Sonko bi. Man nag sama bos moo des. Man moom dama kontaan nag, kontaan ba léegi kontaan gi sax bàyyeeku ma. Voilà, léegi balaa maa ñëw nag si li nga xamante ni moom mooy sama analyse yi nga xamante ni maa ngi ko analysé, li ma si bëgg a wax, jàngat bi ma siy def moom kenn defagu ko si, man maa koy def nag ci le président Ousmane Sonko. Xam naa ne 2024 damay ragal gars yi dootuñ la wooyee président, waaye boo moytu sëñ bi lañuy wax de. Sëñ bi li ngay bañ baat boobu, boo moytu gars yi créé la ay siyaare de bis bañ ko jàppee discours ba, ndax mag ñi lañ doon def, mag ñi dañoo bind ba fi yow nga vidéo ba fi dem kaso, vidéo loo xam ne rek maanaam li si kanam te ñëwagul nga vidéo teg, te lépp nag noonu la demee. Loolu de comme jommalul doo nit. Xaaral ñu déglu ko, après ñu ñëwaat, ma soog a ñëw nag si analyse yi nga xam ne moom laa si bëgg a def ci Yàlla suñu borom. Bisimilah président.
Bu dee njiit laa te ngeen wóolu ma ba jiital ma, ma jëfandikoo sama xel, ñoom ñu jëfandikoo seen doole ak seeni magistrat.
Naby Vision.
Man ma jëfandikoo sama xel. Xel googu nag moo ma andi ci ma xalaat ci stratégie, ndax fan yi yëpp depuis mu nekk Ziguinchor ba ni ma ñëwee Dakar nii, daanaka mois de mai, mois de juin ba juillet, maa ngi xalaat di déglu it militants yi ak sympathisants yi. Ma dégg lu bëree bëri bëri ñu naan ñun amuñu plan B, amuñu plan C, amuñu plan Z, ñun benn candidat rek lañu am te day jàll par force, muy Ousmane Sonko. Loolu nag dinaa leen bàyyi ngeen continuer di ko wax, ndax baax na ci stratégie, baax na ci bataille psychologique bi, waaye duñ ko jëfee de, ndax buñ ko jëfee rek sànq projet bi. Duñ ko jëfee ndax buñ ko jëfee sànq projet bi. May fàttali ni projet bi, ba ñu dooree politique ba léegi, yéen Sénégalais yi, projet laa wax, laa waxtaan ak yéen, wax maa yéen nit de. Mosuma leen ne je suis la seule constante, ñi ci des ñëpp ay variante lañ. Mosuma leen ne su dul man c'est le néant. Moo tax nun li ñu am amal solo rek mooy nañu jàllale projet bi. Buñ ko jàllalee ba noppi, ñu dajewaat ñun de l'autre côté, xool nu ñuy tojee suñu bopp jën ak nu ñuy defaree réew mi.
Ndeysaan, moo baax lii nag. Man li ma njëkk remarqué mooy waa Pastef yéen a baax. Vidéo yi ku ko mën a garder te am na yu des nag génnewoo ko. Bu bokkoon si waa kër ñàkk jàmm féete nañ, parce que waa kër ñàkk jàmm ñoom ñoo féete li nga xamante ni moo war a am li ñu war a teg Ousmane Sonko. Looloo waral gis ngeen yi ngeen gis Moussa Fall di def, di làmbatu dem Orange di déglu nit ñi. Lii nag li ko indi yëpp loolu la, maanaam ñan ñooy wax a Sonko, ñan ñooy wax a Sonko. Moo tax ñu jël ay gendarme rey leen ba jël am ku ci daw sax ñëw Amérique gi. Loolu yëpp kuy wax a Sonko la ñuy wër. Bu léegi gisuñu kuy wax a Sonko. Mbir mi nit ki wàlliwu la, nangul leen li ko Yàlla may. Kuy gis lu ñëwagul la ngeen jàpp ne daa am ñu nekk ci palais bi di ko informé. Dafa am lu koy informé de, loolu sa Yàlla lay jógee. Waaw, yéen ñi nga xam yéen a jege le président Ousmane Sonko, jaa ngeen jëf, parce que lii bu nekkoon waa kër jàmm, waa kër ñàkk jàmm la, kon vidéo yi fuité na, génn na. Mais xoolal taxawaay bi ngeen am rek tey, lépp lu ngeen mas a wax militants yi, tey yéen a am dëkk gaa. Militants yi nag Sonko rek la ñuy déglu lañ daan wax, waaye Sonko dafay ñëw wan na ne yéen wane ngeen ne Sonko dafa wane ne yéen tamit moom rek ngeen di déglu. Beneen bi nag mooy yéen nag suñu waa Pastef, lii moom waa parti bi laa koy wax, képp kuy coordinateur wala ngay député wala foo mënti bokk ci Pastef, Ousmane Sonko jàngalaat na la leneen, mooy xëccoo gi moom na dakk. Parce que élection maire yi ñu passé, am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci dëkk fekk fa coordinateur bi ëpp ko doole ne duñ topp ci ginnaawam. Ousmane Sonko nag war na leen ne mbir mi du alal, du doole, mbir mi du tur, mbir mi xam-xam la ak bëgg dëkk bi. Képp dëkk Pastef du parti maa am xaalis, maa am doole, mën na nit ñi xam. Wóolite la, jub la ak jikko. Kon booloo nag dalee na war bu fi kenn nekkati di xëccoo wala def. Gis nga ñun duñu leen si bàyyi sax. Coordinateur yi nag yéen laay waxal, yéen a moom lii. Topp leen si ginnaaw projet bi, ñi si ginnaaw projet bi di militants yi, topp leen si ginnaaw coordinateur yi.
Waaye jógee sa bitim réew ñëw yor say million, wala nga ne si biir dëkk bi yor say million, ñëw fekk coordonnateur bi doon benn baykat, dawalkatu seret wala mu doon dawalkatu Jakarta, ndax yow am nga ay oto, am nga alal, nga ñëw bëgg a foqati lañ ko teg. Teguñ ko fa parce que moom baykat la, teguñ ko fa parce que amul, teguñ ko fa parce que dafa am, dañ ko faa teg parce que moom am na xam-xam bi, am na taxawaay bi. Yow dooleel ko si li nga yor, parce que bu ba dëkk bi baax rek lañ bëgg. Parce que nga am ndombal tànk, loolu liggéey la, liggéey lañ la jox boo xam ne yow pour nga liggéeyal ñu ñun. Parce que man awma temps wu liggéey doon maire, awma temps wu doon député, awma temps wu doon leneen, awma temps wu doon coordinateur. Ki am temps, yow boo ñëwee ak loo mënti am, dooleel ko, parce que kooku li mu bëgg mooy dëkk bi dox. Ousmane Sonko loolu la leen won. Moo tax bu ñu leen déggee ngeen di xëccoo ay poste ñenn si ñun, si suñu parti bi nag am na si ñoo xam ne sax ay gan lañ, wala nga ñëw si dëkk bëgg a suufeel coordinateur bi, wala nga dem parti bi teg. Parce que ñun Pastef ni muy doxee mooy bu ñu dem élection dañuy def maire rek yeneen, dañuy def ay élection si biir élection. Kañu tànn kooku la parti bi wax ne na ñëpp topp si moom. Am na ñoo xam ne dañuy bañ loolu ba dem def seen candidature si bopp. Ndax lan? Am nañ doole, am nañ xaalis, am nañ tur. Coordonnateur bi moom la waa dëkk ba xam, moom lañ tànn, ñu bañ. Du jeex biir Pastef. Loolu nag Ousmane Sonko wan na leen ne mbir mi gore la. Ousmane Sonko wan na leen ne mbir mi bëgg dëkk bi la. Man démb sama xol dafa tooy. Li nga li tooyal xolu ñëpp, man tooyalu sama xol. Man xam lu tooyal sama xol mooy bëgg Sénégal bi le président Ousmane Sonko bëgg réew mi. Man loolu moo tooyal sama xol, parce que mënoon na ne mbir mi moom la, te pourtant mbir mi ñu bëri dañ koo topp pour moom kese. Am ñoo xam ne dañ koo topp pour projet bi, am ñoo xam ne dañ koo topp parce que dañ ko fan, am ñoo xam ne dañ ko topp parce que ay fans lañ. Mais mu ne loolu yëpp dama koo tegee nale, du ma topp loolu. Bu dul man, keneen mooy diriger projet bi. Programme bi, ñoom cadre yi nekk Pastef ñoo bokk bind ko, togg ko ba mu ñor, ñu teg ko ne leen solution. Kon ku ñëw loolu ngay doxal. Wax na ko, wax naa ko, du benn du ñaar yoon. Pastef seen programme, Ousmane Sonko bu ñëwee moom lay doxal, projet la. Diomaye bu ñëwee moom lay doxal, keneen bu ñëwee moom lay doxal. Kenn du le président Ousmane Sonko. Jaa ngeen jëf les patriotes, xol bi sedd rek, bilaay focus rek sama gars yi, te jëli carte yi nag, loolu moom du ma ko fàtte. Jëli carte électeur yi, taxaw temm. Képp koo xamante nii yow dañoo bind sa ginnaaw carte électeur ne yow mënoo voter, yow lenn rek mooy remplacer sa vote, mooy nga doon nga dem sécuriser bureau de vote, bokk si ñiy sécuriser bureau de vote, bokk si ñiy guide nit ñi, dimbali leen pour ñu voter. Yow mi nga xam ne si ginnaaw carte électeur dañ fa def ne mënoo voter. Salaamaaleykum, focus.
Alors man bi paa nag juge yi lay waxal. Moo tax dafa ni politicien dañoo jorul lenn ci àdduna ak lépp loo ngeen mës a séq ci àdduna, rawatina Macky Sall ak njabootam. Jàpp leen ni bés dina ñëw ñu weer leen ni géej. Te enquête parlementaire bii ñuy wax, maanaam le fait que ñu jëmmal ko rek, te ñi ko jëmmal dooleel ko waa APR la. Waa APR mooy Macky Sall. Macky Sall mi nga xamante ni toujours Ousmane Sonko da leen di won ne mooy manipuler justice bi, yor Cour suprême, yor Conseil constitutionnel. Ngeen naan déedéet, dafa yaakaar nangam nangam. Tey jii moo ànd ci ñiy dute, ñi nga xam ne dañuy ruumandaat ne juge constitution, Conseil constitutionnel am na ñu ci dëng, am na ñoo xamante ni si doxale nañ doxalin bu àndut ak droit. Macky Sall ni dëgg la, parce que dëggal ko mooy jox groupe parlementaire am mu appuyer li nga xamante ni tey waa PDS ñoo ngi koy bëgg a def ni dañuy lëj mbët xool ñàkk a jubadi gi nga xamante ni am na ci Conseil constitutionnel, te au delà de cela am na ci lépp loo xamante ni suñ justice la. Loolu kay bu fekkee ne tey jii dem nañ ba APR nangu ko, mooy wone na ni la Ousmane Sonko doon wax ni Macky Sall mooy manipuler justice bi, mooy manipuler Conseil constitutionnel, mais loolu dëgg la. Kon alors loolu lan lay wundu? Moo di juge yi mën nañ leen a jënd, juge yi mën nañ leen a defloo. Bu fekkee ne am na ñeneen ñu leen mën a defloo nag, waaye rax si dolli astamaak. Donc Macky Sall su amee kenn ku mën a defloo waa Conseil constitutionnel naka su noonu, ñu jàpp ba APR jàpp ni loolu mën na nekk, mais kooku kan la war a mën a nekk ku am doole ku yees Macky Sall? Donc yow dafa jot muy juge ak magistrat. Gis nga li ñu leen doon wax, rester à égale distance du jeu politique, parce que lii yëpp ñi koy tëgg, kenn tëggu ko lu dul Macky Sall, parce que ku joxe parlementaire am, lépp lu ñu def ci kaw ndigalam lañ ko def. Kon c'est bu ñu demee ba muy dugg seen caaya di leen di kii, après avoir fait ce qu'il a fait, après avoir été considéré comme l'acteur principal par Ousmane Sonko ci ni mooy manipuler lépp, Moom mooy bokk ci ñi nga xamante ni tey jii dañuy remettre en cause seen crédibilité.
Naby Vision.
Loolu war na leen a yee bu baax, y compris juge boo mën a doon, politicien bu la def loolu lu mu naka su dul noonu, ak lu mu la mën a jox ak lu mu la mën a dig, boo ko nangoo, jàppal ni ëllëg ci mbedd mi ngay mujj.
Di nga weeru ni géej. Te lii nag, encore une fois, vous ne faites que confirmer encore une fois le saint homme, il faut le dire comme ça, muy Ousmane Sonko. C'est quelqu'un boo xam ne Yàlla da ko baaxal, quelqu'un boo xamante ni lépp lu mu mës a wax jalu muus la, booy sulli rek di gis day. Te lii mooy dëgg. Ah, yéen kay, tànk yi ngeen nekk mooy tànk yi Ousmane Sonko doon wax. Par conséquent, malgré que ni li ngeen di def du mujj fenn, parce que li ci Macky Sall jublu lenn rek la. Jàppoon na ni Karim Wade da koy mere nangam nangam kërti kërti, mais xam ne li ngeen def mujjul fenn. Juge constitutionnel yooyu dañ leen a protéger, mënoo leen a fexe ba entendre leen ci sa benn coobare nag ak fu mën a jóge. Mënoo leen a fexe ba def loo leen juger leen, mënoo leen fexe ba nangam. Li ngeen mën kay mooy li ngeen li waa APR yi nangu ngeen yàq yàq seeni der. Ñoom ñoo nangu bokk ci jeu bi ak Macky Sall mi nga xamante ni c'est le chef suprême donc de la constitution et cetera, c'est le gardien de la constitution. Moo nangu ñi nga xamante ni tey ñooy def contrôle de constitutionnalité ñu mën di yàq seen der ànd ci moom. Loolu rek moo yéeme ci mbir mi. Mais leneen mënoo leen ko, mënoo leen fexe ba élection yi Macky Sall ak nu mu mën a muus muus ak lu ngeen mën a def def combine nag lépp ci yem, yéen waa PDS, ba élection yi tuxu. Incha Allah dina am 25 février, 24 février bii élection yi dina am ci nii wala ca naa. Kon nag jarut ngeen di sonn, jarut ngeen di laam-laami. 25 février élection yi dinañ am ci Sénégal gi, incha Allah. Te ki koy gagné du weesu la force donc Focus 2024 ak candidat bu mu mën a doon. Yóbboo ngeen noppalu nekki nit. Bu fekkoon da ngeen doon combine, combine bii mënoo leen ci dara. Bay wéy na mbuus. Élection yu ñu ni quelques jours ci des, seen tappale yi mën na tax ñu yóbbu ko leen. Yéen dama yaakaar ne vous vous rêvez debout quoi. Et juge, encore une fois, je vous rappelle à l'ordre. Je reviens pour vous dire, faites encore attention. Politiciens yi jaruñu dara ci àdduna, te ñi gën a yées ci politiciens yi mooy waa APR. Ay baadoolo lañ te duñuy gor ci àdduna. Lépp lu ñu leen xamal nag, te nag ñëpp, képp ku ci taxe ak foo mën a doon, waa APR yi, balaa pënd bee wuri fii ak 2025, képp ku moo xamante ni defloo nañ la muy dëgg wala du dëgg te muy dëgg, wallaahi di nga feeñ ci mbedd mi, ci mbedd mi ngay wër. Ñii ay baadoolo lañ. Encore une fois, ça c'est une leçon à retenir. Nekk ak dëgg, loolu mooy seen cër. Doyloo li ngeen di am, loolu mooy seen cër. Lépp lu ngeen xeex, bu ñu leen xeexloo bu ne ngir nit tax, ngir bëgg-bëgg tax, ngir xaalis tax ak lu mën a doon, te tegoo leen ko ci dëgg ak droit, nu mel nii rek lañ leen def, wëlbatiku xaw yi seen sutura, wëlbatiku di leen tuutal. Te lii nag, wax dëgg Yàlla, tuut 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 weesuwu ko. Dem ba parti au pouvoir, Macky Sall, wëlbatiku di ànd ci lu mel ni nañu càmbar ay juge, ndax juge yooyu dañoo dëng ci ni ko ñi ko bëgg a def, ñi koy wax. Loolu doy na waar te ñaaw na ci miim réew.
Naby Vision.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.